اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا واجمعنا مع المخلصين المخلصين، وارزقنا اللهم فهم النبيين وحفظ المرسلين، وأكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu Boroom, mu ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, maa ngi ñaan sunu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, Borom màgg gi, mu téyel ñu sunu làmmiñ ba du ñu tarxiis génn ci téereem bi. Ginnaaw loolu, ñoo ngi ànd ak yéen ci suuratu Yuusuf. Tey ñuy jël aaya 102, 103, 104, 105, 106, mu nekk juróomi aaya yu ñu sunu Boroom subhaanahu wa taala di jàngal juróomi mbir. Ba ca jiitu mooy taqriru nubuwa al muhammadiya bi asdaqi burhan wa azami hujja. Danañ jàng tey Alquran di saxal, sunu Borom di saxal nekku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonent. Suñ ñu laajoon naka la ñuy dëggalee yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ab yonent la, lan la ñuy tontu? Yéen laa koy laaj, dama ne suñ ñu laajoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci saar bi, ci aaya yi ñu jëm, ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent la, Yàllaa ko yónni, lan la ñuy tontu? Ah, lu xew? Tontu bi yomb na ko. Yonent bi fekkewul histoire Yuusuf, Yàlla nettali ko ko, mu wax ko te lu am la. Wala yonent bi fekkewul na ko? Di ngeen jàng léegi, Yàlla mu ne ko fekkewoo ko woon ba ñuy fexe seeni pexe, ba ñuy def seeni bon, yow yonent bi fekke woon ko, waaye man maa la ko wax. Kon loolu day wane ne yonent la, Yàlla moo ko xabaar. Moo tax bi asdaqi burhan, mu nekk lu gën a dëggu ci ay tegtal, wa azami hujja, mu gën a rëy aussi ci ay lay yu leer yu ne weng. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam fekkewul mbirum Yuusuf, fekkewu ci dara, waaye Yàlla nettali ko ko 100% min alif ila ya. Benn xissa bi ci Alquran moom la Yàlla nettali, dagg ko ba mu jeex tàkk, mooy Yuusuf, amul beneen. Ñeneen ñëpp dagg na, daggate na. Soo jàngee Moussa, dañ koy tàmbali fi yeggale ko fële. Nga jàng Nuux, dañ koy tàmbali fi yeggale ko fële. Ibrahim tàmbali ko fi yegg. Yuusuf kese lañ utal saar ba pare nettali histoire bi yëpp ba mu jeex tàkk ci benn saar. Mbir yi toppante toppante ba histoire bi jeex. Loolu rek day wan ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonent la, Yàlla moo ko yónni. Ñaareel mooy bayaan xukmullahi fi nnaas, wa huwa anna aksarahum la yuminuun, fala yuxzin addaa'i wala yakrab. Danañ jàng tey li nekk sunanullah. Jële yi Yàlla. Sunanullah mooy doxalinu Yàlla. Lan mooy doxalinu Yàlla ci nit ñi? Mooy aksaru naas laa yuminuun, aksaru naas laa yaaqiluun, aksaru naas, aksar, aksar, aksar. Chaque jour fu Yàlla ni limee groupe mbooloo ñu bëri, lu mu ci teg? Lu amul benn njëriñ, lu amul bopp, amul genn. Lu ëpp ci nit ñi duñu gëm, lu ëpp ci nit ñi duñu am xel, lu ëpp ci nit ñi ñu réer lañu, lu ëpp ci nit ñi xamuñu. Kon Yow mi nga xam ne yow yaay wooteel Yàlla wala yow yaay liggéeyal lislaam, bu mu la metti nga woote ñëw leen ñu jàng, nit ñi bañ a ñëw. Bu leen yaakaar ne jàkk ji dañ naan ñëw leen ñu jàng, ñëpp ñëw. Abada, ñaar ñooy ñëw. Kaay leen ñu def nangam lu baax, ñëpp ñëw, loolu du am fenn. Su loolu la ñu wuyu si yonent yi. Chaque jour bu ñu wootee lu baax, ñaar, ñett, ñeent ñooy ñëw. Ndax loolu mooy sunanullah, doxalinu Yàlla noonu la. Mooy ñu bëri dañu ànd ci mbooloo mi nii rek, waaye pas-pas bi dëgg-dëgg amuñu ci yaqiin, amuñu ci kóolute. Kon ixwatal iman, danañ jàng tey ne lu ëpp ci nit ñi duñu gëm Yàlla tabaraka wa taala. Loolu nag lam lay jural mooy yow mi wooteel Yàlla sa xel dal. Boo wootee nangam nga gis ñaari nit, nga xam ne kat lii mooy doxalinu Yàlla, mënoo fexe ba am mbooloo mu bari. Lu tax? Ndax aksaruhum laa yuminuun, aksaruhum laa yaqiluun, aksaruhum, aksar, aksar. Chaque jour foo gis aksar rek, Yàlla lam ci teg ci Alquran mooy lu am njëriñ. Ñetteel mooy daawatullahi yanbaghi, wooteel Yàlla tabaraka wa taala la ca war mooy an tuqaddima ila nnaasi majaanan. Su ñuy wooteel Yàlla aussi wala ñu koy liggéeyal, loolu dafa war nekk gratuit. Kenn du woote ci yoonu Yàlla ba pare te fay leen ma. Damay jiite julli, da ngeen may fay. Dafa am benn jàkka, xam nga léeg-léeg ndeysaan ci ni ñuy bañee imaam yi di torox, ñu leen di yërëm ak wala jàngalekati diine yi. Am na ci dëkk islam yoo xamante ne imaam yi dañ leen di jàngal, yóbbu leen ci ay université, yóbbu leen ci ay formation, formé leen, bu ñu génnee ñu nommé leen imam. Parce que aussi jaaduwul imam comme Sénégal rek ngay gis ku góor rek nekk imam. Sénégal moom ñoo nekk imam, oustaz, imam, sëriñ ak a yomb Sénégal. Boo amee yére bu weex rek, am mbaxane bu weex, ñu ne kii oustaz la. Soo yoree ngand grand bu yor kurus, ñu ne sëriñ la. Ak yomb. Waaw, boo ñëwee ñaari yoon jiite inna a'taynaakal kawsara wal asri, ñu ne imam. Benn dëkk ndeysaan ci dëkk lislaam yi, waa ji dañ ko jël nay noot, muy liggéey, loolu mooy liggéey moom. Bu julli jotee moom mooy ubbi jàkka ji, defar affaire yi, daal di noot. Donc suba, tisbaar, tàkkusaan, timis. Benn jour mu ñëw ubbi jàkka ji, daal di toog. Gaa yi ne ko doo nodd? Mu ne dama jël congé, dama jël congé. Xool kooku moom, kon lan moo tax noddul tey? Parce que nee na day liggéey ñu koy fay. Comme nodd bi liggéey la, moom dafa jël congé ci gouvernement bi, kon du nodd. Est-ce que kooku dégg na diine? Diine l'islam, rawatina kuy wooteel Yàlla, kenn waru laa fay, gratuitement la war a nekk. Ndax am na yonent bu ay nitam doon fay, muy woote ba pare ñu koy fay? Amoon na. Ah, amoon na. Waaw. Mu des léeg-léeg ñu ne bu ñuy jàng diine, kiy jàngale diine warul fayee, wala kiy jàngale alxuraan warul fayee, les dañ koy wax. Su fekkoon ne jullit yi mën nañ, mel nañ ni ñu war a mel, kon kuy jàngale alxuraan du fayee. Waaye jullit ñoo warul, ñoo mel ni ñu warut a mel. Nga jël sa doom nga yóbbu ko école catholique, ñaata ngay fay? Tontu leen ma. École bi nekk Yaraax mu tudd? Maris. Foofu xale muy fay? Foofu boo ñëwee, bala ngay waxaale, sa bulletin de salaire la ñuy xool. Amoo yow looy wax. Dangaa yow sama doom dafa bëgg jàng, dañ naan lan sa bulletin de salaire. Fekkee ne ci cadre yi ngand yi nga, ñoom ñooy xool xale bi muy fay. Allahu akbar. Fii boo ñëwee ci sëriñ bi jàngal alxuraan bi, ne 1000 francs, nga ne 1000 francs ak seer, 1000 francs la leen wax, 1000 francs. Yow xanaa alxuraan rek ngay jàngale? Nga ni waaw, bu dee alxuraan rek 1000 francs. Ndeysaan, Allah, la ilaha illallah.
Fekkoon ne mel na nu ñu war a mel, kon danañ amal suñu bopp fu ñuy jàngee, amal suñu bopp ñu ñuy jàngale ñoo xam ne ñoo leen di yor. Ah, du dëgg? Waaye tey dañoo bëgg suñu doom yi am xam-xam. Moo tax bëri na ku yóbbu sa doom daara wala nga yóbbu ko ci nangam nangam, du fa jëlee dara, parce que ñu ëpp ci ñun bu ñuy yóbbu seen doom école, dañu am yéene mu nekk président de la République wala. Waaye boo ko yóbbu daara alxuraan, jagganam mo, omo waawi yaade o on anni Allah yoɓan ma. Téye ko ak ko mun a wër. Teel ma ko. Loolu la la Yàlla di fay. Du fa jëlee dara, moo tax bu eggee wal asri rek pare ci. Jàng daal fii paa yi ngay gis fi yëpp jàng nañ ba wal asri wala inna a'tayna. Ndax seen yaay bi loolu yóbbu ci école daara yi. Teel leen ma ko la waxoon, ak ko mën a wër, dafa mën a dox, dafa mën a, dafa mën a, dafa mën a, day xeex ci mbedd yi, bandi la bëgg a nekk. Kon nag teel leen ma ko ci daara yi. Xale boobu même bu wàccee alxuraan, alxuraan bi du ko jëriñoo, parce que sa yéene la la Yàlla defee. Innamal a'mal. Néew na ci ñun fii ñu yóbbu seen doom daara pour ñu xam Yàlla, pour ñu xam alxuraan, pour ñu nekk ay borom xam-xam. Néew na ku am yéene boobu, ak a néew. Kooku ku yóbbu doomam daara pour mu am yéene, doom ji tekki, nekk nitu diine, am xam-xam. Kooku bu ñu dóoree xale bi du wax, bu xale bi xiifee du wax, bu xale bi tilimee du wax, bu xale bi maree du wax. Waaye ki yóbbu doomam daara pour xoolal leen ma ko, damay bañ ma nangam nangam, su ñëwee moo leen fóoj, kii de daa jeex, yow looy lekk? Mbaa di ngeen sangu? Ñaata fan ngeen di sangu? Sa yére yi mbaa kenn du ko sol? Yooyu la ñuy enquête. Xoolal, te xam ngeen daara moom, daara moom dafa metti. Sëriñ bi day wax ne daara ñagas jur jàmbaar, daara ñagas jur borom xam-xam, daara ñagas jur xalaatkat. Waaw, ndeysaan, bëgg a yóbbu sa doom daara, muy lekk yàpp, ñu ndékkee café, di lekk saucisson, pain au lait, boisson, canette. Daara yooyu àjjana rek la am, àjjana firdaws ala, boo fa demee nga am yooyu. Waaye fii ko lacciri haako ñaamata e ñiiri buno. Waaw, moom saa yi ceebu ñebbe rek, ceebu keccax, ceebu géej. Oui, parce que demoo pour nekk, da nga dem pour jàng alxuraan. Yonent bi alayhi salaam bi ko Jibril di jàngal, lu ko def? Ah, da kaa njatt ba mu sonn, mu bàyyi ko, njatt ko ba mu sonn, iqra, ba mu sonnee mu ne lan laay jàng? Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Yow na nga bëgg sa doom na jàng ba mu sonn. Benn ustaas dafa ubbi daara. Benn femme daal di ko ne, woo ko téléphone, ne ko: "Ustaas diw," mu ne ah, mu ne ko: "Dégg naa da nga am daara." Mu ne waaw. Mu ne: "Mbaa sa daara amul kii, koso koso?" Mu ne ko: "Waga la am, waga." Ñeenteel mooy zammul xafla wa adamu tafakkuri fil ayatil kawniya. Yàlla tabaraka wa taala ŋàññi na loolu ñu naan xafla. Mooy lan? Ñàkk conscience. Day gis ñoo xam ne amuñu benn xel, du ñu xalaat. Ba pare, Yàlla ŋàññi na ñi dul xalaat ci univers bi, ayatul kawniya, ñi ci dul xool, di ko settantal. Tey lii la, suba lële la. Lan moo tax lii, lan moo tax lële? Yàlla ŋàññi na ñooñu. Suñu xel yi, lan moo tax Yàlla defal ñu ko? Suñu xol yi, lan moo tax Yàlla may ñu ko? Mooy pour ñuy xalaat, di comprendre. Chaque jour ma wax ne ci Suratul Mulk, waa safara bi ñu duggee safara, bokk na ci liñ doon rëccu, dañ doon wax ne: "Law kunna nasma aw naqil ma kunna." Ay waay Yàlla, ñun bu doon xalaat, law kunna nasma, suñ doon dégg, aw naqil, wala ñuy xalaat, kon tey duñ dugg safara. Tey jii sunu réew fii ci Sénégal, ñu bëree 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 bëri ñu ngi ci caaxaan yi. Lan moo leen fa dugal? Mooy ñàkk a dégg, ñàkk a xalaat. Benn waaye nee na: "Man li ma génne ci tarixa bi ma nekkoon, sëriñ bi dafa doon bay toolam, muy ñuy bay tool bi, ñu bay tool ba mu ñor, ñu koy dindi. Ñu ne ñun ñëpp ñu yendu fa, ñun ñëpp ñu yendu fa, ñu liggéey ba ngoon rek, ñu indi benn chaise bu rëy, mu Daal di toog, daal ne yéen ñi ñëpp aljanna ngeen jëm. Rek waa ji ne la ma ne ah, ñun ñëpp àjjana lañ jëm, ñu doon liggéey bi. Ñu ne ko waaw. Mu ne lu tax kon doomu sëriñ bi ñëwul ci liggéey bi, jabaru sëriñ bi ñëwul, jarbaatu sëriñ bi ñëwul, magu sëriñ bi ñëwul, rakku sëriñ bi ñëwul, te àjjana ñoom bëgg nañ ko? Xam nga ko xalaat la naa kii def ñuy nax. Lii ku ci liggéey dem àjjana ba pare te yow gisuñu sa benn bopp, gisuñu sa dara. Te bu doon ku ci liggéey tey ñu fay leen million, ñooñu dañuy ñëw ñu pointé leen wala. Waaye xoolal li ñuy wax aljanna yëpp, doo fa gis doomu sëriñ, doo fa gis jabaram, doo fa gis mbokkam, doo fa gis dara ci moom. Moom kenn cundum mooy ñëw, te moom kañ lay ñëw? Su liggéeyoo kese. Bu ñu jeexalee, ñu ñëw tàllal leen loxo yi, ay ngeen dem ñibbi. Dañuy naxaate. Loolu nag lu ko waral mooy ñu ñuy nax guddeeg bëccëg. Lan moo ko waral? Mooy ñàkk a xel. Xel, duñu xalaat. Xoolal politiciens yi ni ñuy naxee. Saaku ceeb 1000 francs, tiset nga wote, ñu toroxalaat la 5 at. Saaku ceeb 1000 francs, tiset nga wote, ñu toroxalaat la 10 at. Ngay torox rek, di torox rek. Soo yuuxoo rek ñu ne ceeb, ceeb. Moo tax gis Sénégal boo amee problème ñu ne ceeb. Jox leen leen ceeb. Ah, inondation lu ñu joxe? Corona lu ñu joxe? Ceeb rek, bu ngeen kii rek jox leen ceeb, maaro bi lañ jox, maaro. Ceeb rek, jox leen ceeb. Ngeen amee problème rek ñu jox leen ceeb, ngeen toog ceeb. Ah, yow, ceeb ak mburu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wala loolu amul? Problème bu am Sénégal lu ñuy indi? Ceeb, macaroni. Waaw, nga gis séeréer di xeex, mi neen kay amuñu macaroni, macaroni ñëw, macaroni, ceeb bi la ñuy def, ñu ne macaroni. Allahu akbar. Nañu yeewu mbokk yi, loolu yëpp lu ko waral mooy li Yàlla di wax fii, ñàkk xel. Beneen ba ca tegu mooy bayaanu xaqiqatu saabit, wa hiya anna gayru ahlu tawxid wa in amanu billahi rabban xaaliqan raziqan mudabbiran aksaruhum yushrikuna bihi gayrahu fi baadi sifatihi wa ibadatihi. Mbokk yi, dafa am tey lu ñuy jàng, téere bi di ko leeral, aaya yi di ko leeral, mooy ñu dul ñi am tawxiid, lu dul ñi am tawxiid, ñoom fekk ñu nga fekk ñu gëm Yàlla mu nekk seen borom, ne moo leen bind, moo leen di wërsëgal, seen mbir yëpp moo koy defar. Amaa ñu dul ñoon ñëpp ñu amul tawxiid, même bu ñu gëmee Yàlla dañuy bokkaale. Ku amul tawxiid, même bu ne gëm naa Yàlla, day bokkaale, parce que amul tawxiid. Tey bokk na ci li ñu manqué ci réew mii mooy tawxiid, kennal Yàlla. Fii moom Yàlla kese kese, loolu boo ko fi wax sax, loolu mënut a nekk. Allah tan, Allah tan, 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 tan. Waaw, ne il faut Yàlla ak leneen. Loolu moom mooy fi, moom lañ xam fii, mooy cosaan ci ñun ñëpp, xam nañ ko, loolu lañ fekk. Sooy wax fii Yàlla kese kese, kii xamul lu xew, kii xanaa moom dafa tukki woon. Gars yi dama waaw, looloo tax fii booy gëm Yàlla kese, gars yi di la coow. Wala tey lañ may woon tey, paa boo xamante ne ci semaine bii la faatu, ñu suul doomam. Tey yónnee ma benn photo vidéo bi mu demee ci armée yi, dafa fekk ñu suul fa ay gàllaaj. Mu ngi fii, effacé gu ma ko, sama portable bi effacé gu ma ko. Ay gàllaaj la ñu suul ci bàmmeelu paa bi. Mu ngi fii, effacé gu ma ko. Amul sax une semaine bu mu faatoog léegi. Nga dem tiim bàmmeel, amoo loo ci suul, suul ay gàllaaj, amoo loo fay def, di sulli néew bi, di ko dénk ay téere wala ay gàllaaj, wala nga ŋaan, nga fexe ba néew bi ŋaan, nga dugal téere ci biir gémmiñ, ñépp ko. Amoon na benn vidéo bu ma envoyé woon, ndeysaan, ci réew africain yi. Waa ji ci armeel bi la dem, gas ba mu xóot, muy dagg sexe néew bi. Vidéo bi ba léegi mu ngi ci internet bi. Sexe néew bi la waa ji gar natt. Comme xam na ne kii tey la faatu, suul nañ ko. Xam nga gars yi dañuy soxla ku faatu ay vendredi Faatu ay Tabaski, bis yu sell yi, yawmu Arafa. Dañuy seet loolu, néew boobu boo amee ci moom nangam rek, texe nga nangam. Waa ji bàyyi ba jour boobu mu dem gas diggu néew bi ba jot sexe yi, mu dugg, dugal bopp bi, dugal paaka di dagg sexe yi, bàmmeel bi màbb ci kawam, mu dee. Waa ji, bàmmeel bi màbb ci kawam, gaz carbonique bi dugg ko ci biir bàmmeel bi foofu mu màbb, mënul génn, mu daal di faatu. Bu ñu xëyee suba ñu gis tànk yi aju ci kaw, mu def nii. Ñu wooyu autorité yi, gas génne ko, ñu fekk mu yor paaka jàpp ci awra néew bi. Ñu xam ne da doon dagg awra bi. Néew boobu, waajooju dañ koo taal, dañ koo taal ci tali. Vidéo bi mu ngi ci internet bi. Ah, waa ji dañ koo taal ci kaw tali, ay pono lañ ko teg taal. Ngeen defe ne loolu jaadu na? Te loolu yu mel noonu moo am Sénégal, ay sulli ay néew, jël nangam ak jël njax ak. Bi ma gënee nekk xale, suñu kër fa amoon ay xar yu bari. Boobu ñu ngi doog a tuxu si fii, jóge Bagayde, 68 lañ ñëw fii. Boobu fii melul nii, àll. Ñu am ay xar, xar yi dafa bëri, Dakar lañ leen jël indi fi. Benn waaye ñëw sàcc xar yëpp yóbbu, kenn xamul fu mu jaar ak xar yi. Benn waaye ñëw ci sama maam, mu ne ko: "Yéen de, waa ji bi muy sàcc xar yi dafa takk koñ bi yëpp la takk, ñëpp nelaw." Sama maam ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Gis nga bés boobu kenn yëngatuwul fii ci koñ bi." Ñu ne ko: "Waaw, nu mu leen takkee?" Mu ne daa dem ci armeel, mu seet benn garab boo xam ne garab bi dafa, reen bi dafa traversé néew, maanaam garab bi dafa sax fii, ñu suul fii nit, reen bi jaar ci suuf. Mu ne boobu lay dagg, su ñëwee su ko dugalee ci koñ bi ñëppay nelaw comme néew boobu nu mu nelawee. Mu ne: "Dem leen, dem leen seen kër, ngeen ratu kër gi, bu leen tayal, rataloon fépp ngeen xool." Boobu ñun ay xale la, ñu ngi ci daara bi, ñu ñëw indi taalibe yi ci daara bi, ñuy ratu kër gi, rato mbett mi, rato buntu kër gi rek, ñu gis ngandum bant bu gudd weex tal, reen bi def ni toll. Waaw, léegi yooyu la gaa yi di yore ak yeneen ak yeneen yoo xam ne doomu aadama yi tey ay mënuñoo gis ñi ñu gis fi ñu tàqali ko seen sago, ñu dof ak nga gis kuy liggéey liggéey ba càgg rek dof, ku nangam nangam rek jékki-jékki xab taw, fekk gaa yi ñoo la ci def. Bu jeex fi ci réew mi, bu jeex. Parce que ñàkk a tawxiid, ñàkk a gëm Yàlla, ñàkk a gëm dogal, ñàkk a gëm wërsëg Yàlla moo koy joxe. Ne da nga jàpp ne lu tax diw di tekki, man duma tekki. Ah, lundi lañ ma yónnee audio boo xam ne waa ji dafa faatu lundi. Lan moo ko rey? Rakk papaam moo ko rey. Nan la ko rey? Waa ji day jaay ay nag ba am xaalis bëri, mu dénk ko jabar yi, toog quelques jours mu ne ko: "Jox ma xaalis bi, damay dem dëkk ba jëndi nag." Mu jox ko 5 millions. Waa ji dem dëkk ba wàcc droite otom, fekk paa yi toog ci garab gi. Mu jox paa bu nekk 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000. Bàyyi ñaanal ko. Ndeke am na ci rakk papa mu ne kii moom rek mooy tekki, sunu doom yi du tekki, loolu day jeex. Waa ji ñibbi, mu yónnee ko ay sunguf, ne ko: "Dama laa bëgg a aar, dama laa bëgg, dama laa bëgg, sangul rek." Waa ji sangu. Am na ku déggoon loolu, bu mu koy woo téléphone naan ko: "Bu la diw joxee dara, bu lekk, bul sangu." Fekk sangu na ba pare. Yaram bi mel ne dafa teg ay deru jën waa sintóor. Waa ji di feebar, di wokkatu, di wokkatu, di wokkatu, ñu yóbbu ko hôpital, hôpitalisé ko, affaire bi di garaaw ba waa ji dee. Dama ne loolu lan la, lañ ko mën a justifier? Lan? Lan? Lu dul bon ak soxor ak nar a dem safara ëllëg yawmal qiyaama. Waa ji dem àjjana jël sa place, nga dem safara. Koo fi liggéey mu dof wala mu dee wala mu perte lu mu yoroon, jël na sa àjjana, safara nga jëm yow. Loolu safara lan la de? Waaye nag Sénégal moom safara du fi dara. Naa dem safara, garaaw moom, amul benn problème. Dina am xaalis rek ñu ne waaw, nga ne safara garaaw. Yal nañu Yàlla taxaw, yal nañu Yàlla sàmmal boppam. Ma bàyyi Cheikh mu jàngal ñu ay.
أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر، إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Barakallahu fiik. Jazakumullahu xayran. Yal na Yàlla fayal la yiw. Sunu Borom subhanahu wa taala mu ne: zalika min ambaa'il ghaybi. Loolu ñu la doon nekk isaara la ila ma qassa taala ala rasulihi min qissati Yusuf wa ixwatihi. Loolu nga dégg ci saaru Yusuf ñu la ko doon wax, loolu day dafa bokk min anbaa'il ghayb, ay axbaarul ghayb, ay xabaar la yoo xam ne ba muy am fekke woo ko, kumpa la ci yow, waaye man sa Boroom subhanahu wa taala maa la ko nettali min alif ila yaa, dara manqué wu ma ko ci suratu Yusuf, maa la ko nettali. Ndeysaan. Moo tax lii mooy wane ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dëgg-dëgg yonent la. Digganteem ak Yusuf ñaata at la? Terewul sunu Boroom nettali na yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yusuf, nettali ko xissa Yusuf moo gën a neex ci xissa Alquran, ci xissa yu ñu war a jëlee njàngale yu bëree bëri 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 ci Yusuf, yu bëri, te am na yuñ ci romb. Waaye loolu yëpp Yàlla nettali na ko yonent bi ne ko: zalika min ambaa'il ghayb, waaye nuuxiihi ilayk, man Yàlla maa la ko dee, maa la ko wax. Lan moo tax Yàlla di nettali yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam xisa si ci Alquran? Lu tax? Faqsusil qasasa la'allahum, lu tegu ci boobu, faqsusil qasasa. Ñu xalaat nettali gaa yi lan lay jëriñ? Mooy rabtul maadi min al xaadir wal xaadir lil mustaqbal. Bu ñu la ko nettalee démb, nga jël démb takk ko ci tey. Ah, gaa yi kat ni leen defoon démb, te man tey maa ngi nii. Kon damay jël tey takk ko pour suba ma mun koo préparer. Loolu moo tax xisas yi am importance. Waruñu koo wax rek nii mu daal di romb, daal di jàll. Ah, Yusuf daay mbokkam dañ koo jàppoon. Suñ la nee Yusuf ay mbokkam defoon lañ ko nii, yow nga am ay mbokk, noo war a def say mbokk? Dangaa war a def say mbokk ni mbokk Yusuf defoon Yusuf. Nga yow jële woo ci xissa bi dara. Ah, lu bëri moo tax Yàlla dañu ko nettali. Suñu Borom yemul ci loolu, mu ne: wa ma kunta ladayhim iz ajma'u amrahum. Yow day ñoom ba ñuy fexe seeni pexe, yow nekkoo fa woon. Wala yonent Yàlla Muhammad mu fa woon toog ba mu mën a nettali xissa bi? Mu fa nekkoon na fa? Moom du judduwul sax boobu, xalaatul sax ñëw ci àdduna. Ñaata yonent ñoo dox diggante yonent Yàlla Muhammad ak Yusuf? Ñaataa fi dox? Ah, ñaata yonent ñoo dox diggante yonent Yàlla Muhammad ak Yusuf? Kon ñu delluwaat Qisasul Anbiya de. Ah, ñu delluwaat Qisasul Anbiya, ñu delluwaat Qisasul Anbiya mercredi. Ah, ña ñoo pare pour ñëw bi mercredi Qisasul Anbiya? Un, deux, trois. Gis nga sànq la la waxoon naa leen wa ma aksaruhum, gis nga aksar mi ngi nii. Allahu akbar, aksar, laa ilaha illa, feeñ na aksar kay.
Cinq personnes laa am, cinq. Dañ ko bàyyi, dañ ko bàyyi mu ñor ñu, n'est-ce pas? Dañ doon def fii ñetti dars: Qisasul Anbiya, Kitaabu Tawhid ak tafsir, samedi, mardi, mercredi. Dégg naa amoon na yeneen, yeneen yëpp dee na, benn ci des muy tafsir. Loolu musiba la. Buñ ne woon ku ñëw bis bu nekk 10 000 la, saa yoo ñëwee dars 10 000. Ah gars yi, est-ce que dars yooyu dina fay? Pourtant li ñu am ci dars yi ëpp na 10 000, te pourtant lu ëpp ci ñun defuñ dara kër. Même bu fekkoon ne dañu ne dars bi boo ñëwee di nga am 10 000, wallahi di nga gis ku wàcc mu des 3 minutes, leer na ko ne 3 minutes dina ñëw. Pour lan? 10 000 la. Jàngal ngeen xissa Iblis ak ba borom garab bi, xissa Iblis ak borom garab bi. Jaamukatu Yàlla bi dafa xëy rek gis garab gi, nit ñi di ci toog di mooy Yàlla. Mu ne lii dinaa ko mot, dinaa ko fi dindi. Fi lañu toog di mooy Yàlla, góor ak jigéen, dafiy jóge. Mu jël jaaseem ñëw rek, Iblis ñëw taxaw ci kaw garab gi. Mu ne yow looy def nii? Mu ne garab gi laa fi jëlee. Lu tax? Dañ fiy mooy Yàlla. Mu ne ko du sa garab, yow mooyoo Yàlla. Mu ne ko déedéet, man du ma ko seetaan. Ñoom ñaar ñu roofoo, góor gi yenu Iblis ba ci kaw, dóor ko ci suuf. Iblis mu ne ko eh voilà, defal ndànk, yow tàng nga de, defal ndànk rek, garab gi bàyyi ko fi, bis bu nekk xam nga yow borom njaboot nga, daa la jox 1000 francs nga yokk sa dépasse, bàyyi fi garab. Ah, est-ce que loolu wóor na? Mu ne ko boo koy ba bëggee ñu commencé ko suba, soo yëkkatee sa njaganaay di nga fa fekk 1000 francs. Bu dul dëgg rek damay ñëw ko garab. Waaw, problème. Góor gi julli fajar ñëw ne nii njaganaay bi gis 1000 francs, mu ne ah, waa ji wax na dëgg kat, jël 1000 francs yokk ci dépasse bi. Iblis bàyyi ko moom 10 jours, 11e jour bi mu ñëw yëkkati, gisul dara rek, mu jël jaasi ji takk, ñëw fekk waa ji taxaw. Mu ne ko damay gor garab bi tey. Mu ne ko pourquoi? Indi woon 1000 francs yi. Ah, doo ko laal de, doo laal garab bi. Ñoom ñaar ñu roofoo, Iblis yéen ko ba ci kaw, dóor koy suuf. Ne ko xam nga tey lu tax ma daaneel la? Mu ne ah, mu ne 1000 francs. Bu ne xam nga tax nga daaneel ma? Mu ne ah, mu ne ko Yàlla bi nga àndeek Yàlla da nga am doole, waaye bi nga ñëwee par 1000 francs gis nga mënoo dara. Bi nga àndeek Yàlla anta qawi, waaye bi nga àndeek 1000 francs anta daif. Kon ku ànd ak Yàlla rek da ngay am doole, billaahi. Ak koo mën a nekk ak loo mën a tuuti, soo ànd ak Yàlla rek am nga ndam. Looloo tax ñu war a bàyyi xel loolu bëri bëri, ñu def ngir Yàlla. Ixwaan yi, mu ne ko wa ma kunta ladayhim iz ajma'u amrahum, yow nekkoo woon foofu ba ñuy xalaat seeni mbir di tëral ay plan. Waaw, loolu waa ji waxoon amrun dubbira bil layl. Bëri na fii ku ñu xalaatal guddi lañ la xalaatal, bëri na ku ñu jógal guddi lañ la jógal, bëri na ku ñu yàqal guddi la. Ba ñuy xalaat naka la ñuy def ba éliminer Yusuf, yow yonent Yàlla Muhammad nekk ko. Wa hum yamkuruun, ñuy tëral seeni fexe. Waaw, naka la ñuy def ba xale bi sori paa bi, parce que vraiment ñun wéet nañ, paa bi xale bi rek, xale bi, xale bi, xale bi, loolu dafa war a jeex. Borom bi ne wa ma aksaru nnaasi walaw xarasta bi muminin. La ilaha, ay bu garaaw ni. Wa ma aksaru nnaas, Yàlla nee na loo ëpp ci nit ñi, walaw xarasta, donte yow Muhammad dangaa xër, ñoom du ñu gëm Yàlla. Wa ma aksaru nnaasi walaw xarasta bi muminin, li ëpp ci nit ñi, yow Yàlla Muhammad, loo bëgg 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 ñu gëm Yàlla, du ñu gëm Yàlla. Loolu moom fii ci ñun di nit ñaa ngi wax guddi ak bëccëg, di waaraate jumaa yi, darsi yi, tout, waaye nit ñi di ngay gis ku taxaw wax nga dëgg de, waaye wallaay wax na dëgg, wallaay wax na dëgg. Fajar doo ko gis jàkk, te pourtant fii mu ngi toog naan wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Fajar nga yaakaar ne kii première sàppe du ñëw sax ñëw. Léegi li nga doon wax ban njëriñ la? Loo bëgg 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 nit ñi gëm Yàlla, Yàlla nee na ñu ëpp ci nit ñi duñ gëm Yàlla, parce que Yàlla lim leen bind mooy safara lañ jëm. Dañ leen ci Yàlla musal. Même aljana, Yàlla mu ne sullatun min al awwalin wa qalilun Xoolal, safara day fees del, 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 ba Yàlla mu ne ko ndax fees? Mu ne ndax am nga loo may dolli? Yàlla jal ko ba mu jalu, Yàlla dëgg ci tànkam, bés ko di ko rokos. Nga dégg safara naan xottun, xottun, xott. Àjjana nag appartement yi day des, appartement yi day des. Ngay gis yoo xam ne kenn dugg ci. Moo tax ñu ne leen ki gën a tuuti, ki gën a tuuti appartement aljanna, ki gën a tuuti bosam nu mu toll? Benn waaye bu nga xam ne moom mujjee dugg àjjana, bi ko malaaka bi di yóbbu, mu ne nii rek mu gis benn dëkk bu toll ni àdduna ci biir aljana. Mu ne lii ku ko moom? Allahu akbar. Ñu ne ko la la? Mu ne lii kat moom, ñu ne ko yow yaa ko moom, da nga cee joon. Mu ne waaw. Ñu ne ko Yàlla nee na wis na la beneen bu toll noonu. Loolu am kër yu ñu dëkkul ndeysaan. Day gis appartement yu kenn logé wul. Ana nit ñi, ana seen borom? Parce que ñun ñëpp ku nekk am nga kër foofu, am nga kër aljanna, am nga kër safara. Kon ñi dem safara seen appartement day vide. Laa ilaha illallah. Oh. Lan moo leen yóbbu safara? Maa salakakum fi saqar? Qaalu lam naku. Foofu la yem. Wa lam naku. Wa kunna, wa kunna hatta ataana al yaqin. Yàlla mu ne fama tanfauhum shafaatu shafiin, fama lahum an tazkirati muridin, ka annahum humurun mustanfaratun farrat. La ilaha illallah. Suñu Borom moo mun a wax. Aaya boobu ñun ñoo ko moom, ñun waa Sénégal. Yàlla mu ne waa safara, yéen waa safara, loolu dugal safara? Ñu ne ñun dañoo bañoon julli. Ñu ne ak lan? Dañoo bañoon jox miskin yi ñu lekk. Ak lan? Dañ doon xuus di xumbal, di fuural, di simb. Wa kunna naxuudu. Loolu la aaya boobu di def. Dañ doon nekk ci soirée rek ak làmb yi. Wa kunna naxuudu ma alxaa'idiin. Wallahi azim, loolu la aaya bi di teg. Ngeen di gis ni fii mooy wa kunna naxuudu ma alxaa'idiin. Ci loolu lañ nekk rek, hatta ataana al yaqin, ba dee fekk ñu ci nag ñu dee. Waa ji dafa woy rek ba dee. Kunna naxuudu ma alxaa'idiin hatta ataana al yaqin. Xam nga Yàlla mu ci teg? Mu ne fama tanfa'uhum. Da ngeen di jàng ñaan rek pour ñu baal kii. Kii moom bu ñëpp ñaanoon du ma ko baal. Fama tanfa'uhum shafaat. Ramm kenn mënu ko ramm ba mu bàyyi. Ñu ne Yàlla lu mu def? Mu ne fama lahum ani tazkira. Bu ñu leen doon waar dañuy daw. Bu télé bi sax jàppee waaraate, waaw, dimbali ñu waay, dimbali waay, soo fi ñëwee kenn du dégg. Waay, la Yàlla bu Yàlla bëccëg. Yow xanaa yaa moom àjjana yow. Yow xanaa yaa moom safara. Fama lahum ani tazkirati. Yàlla mu ne ka annahum humurun mustanfaratun farrat. Ñu ngi mel ne ay gëléem yu gis gaynde ci àll. Ay gëléem bu ñu gisee gaynde ni ñuy def? Dañuy taxaw. Ah? Yàlla mu ne noonu lañ mel. Ñu mel ne ay gëléem yu gis gaynde ci àll, dañuy daw. Ñii noonu lañ mel, bu ñu déggee waaraate dañuy daw ba dugg boîte vocale. Yii man de romb naa fa rek, taxaw ma nii de laa leen def. Foofu du ma fa dem. Jumaa jooju du ma fa jullee. Yow booy, foofu ngay jullee? Booy, yow yàqu nga. Yéene ko. Yow de pare nga. Yéen nga dégg paa bu naan non, oto mi yiite toon. Mi nani jama mo jaata oto juul toon, ɓeen ɓe njiɗa. Ceerno Samba ɓe njiɗa ɗum. Allahu akbar. Bul dem foofu, bul di dem foofu. Bul di dem foofu, foofu kenn du fa dem. Ii, foofu boo fay dem rek, léegi nga yàqule. Ñun baaxuñ. Fii, wala loolu. Nga fekk ay nit ñi jàng Alxuraan, nga fekk ay nit ñuy julli, nga ne baaxuñ. Kon ñan ñoo baax? Ñu nekk ci soirée, ñu nekk ci stade, ñu nekk ci làmb yi, ñoo ñoo baax. Nga gis sa doom di dem foofu, nga ne ko baax yow, gis nga, yow xaar ma dem. Yow léegi yow, Ak a bëri xale yu ñuy tere fii. Billaahi la am na benn xale bu ñu doon dóor fii, léegi day nodd fii. Ñu ko daan dóor bu dee ba jëm benn soo xam ne ko: "Yow, xaaral rek, damaa feebar, xaaral ba ma wér." Mu wéree, di nga ma wax di nga bàyyi jàkk wala doo ko te kat ay paa fii ci koñ bi ñoo ko ren ko. Gis naa ko fa tey, sa doom ji boo ko téyewul, gis naa ko fa. Daa bi ne ko ba ma wér, wérul de. Kooku tey mu ngi noonu. Gis nga, Allahu akbar. Amaana sax kooku moo koy ñaanal ndeysaan. Amaana sax kooku ñaani ndeysaan moo koy ñaanal. Allahu akbar. Te ñoo bàyyi suñu doom ñu dund diine. Ah, sa doom ba moo tax lan loo gis bi, loo gis ku ñaane Yàlla sa doom rek, Yàlla jël suuf ko ci cere ji. Ah, gis nga yow, paa boobu mu war a non, gis nga yow, dama lay kil léegi yow. Yaa problème. Waaw, gis nga mu nga. Kon nag suñ doom yi, ku am doom nga bëgg mu yërëm la boo nekkee mag, ko Yàlla. Wallahi, su màggee rek ëmbal la yërmande, bëgg la, doo tumaranke, doo sonn, parce que doom bi xam na Yàlla. Benn jigéen dafa jël doomam bu am 7 ans, mu indi ko ci benn imam France. Mu ne imam dafa ñëw rek jéggi taxaw fële, mu jéggi, mu ne demal, mu ne doom ji demal ci imam. Xale bi daal di ñëw fekk imam taxaw, mu nuyu ko, mu ne ko: "Sama yaay nee na nga jàngal ma." Mu ne: "An sa yaay?" Mu ne: "Mu ngi fële taxaw." Imam bi ñëw taxaw, est-ce que soxna si fële? Mu ne ko: "Eh, yow lu tax nga taxaw foofu?" Mu ne ko: "Man du ma jullit, mënumaa dugg ci jàkka ji." Mu ne: "Waaw, doo jullit ba pare nga jox ma sa doom naa ko jàngal?" Mu ne: "Waaw, damay bañ bu ma màggetee mu yóbbu ma maison de retraite, parce que ñi ma dëkkal gis naa ni ñu fonke seen yaay. Ma dëkk ak ay jullit yu dëkk Tunisie, dama gis ni ñu fonke seen yaay, fonk seen papa, fonk. Ma gis ne loolu daal, ma laajte, ñu ne ma ñoom ay jullit lañ. Moo tax ma bëgg kii nga defal ma ko jullit, ndax su ma màggetee mu bañ maa yóbbu maison de retraite. Gis ngeen, waaw, Islam rek moo teral nit. Wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illa iyyaahu wa bil waalidayni imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma wala tanharhuma wa qul lahuma. Xoola Yàlla mu wax rek, waxfid lahuma janaaha zilli. Xoola Yàlla lu mu wax diggante papa ak doom ak yaay. Xoolal aaye yi, wa wassayna al insaana bi waalidayhi. Xoolal yooyu aaye yi. Wallahi, lislaam dong mooy dëgg. Leneen lu dul lislaam du dara. Ay fola dañuy nax. Mbokk yi, sunu Boroom ne: wa ma tasalu alayhi min ajrin, lii ngay jàngale laajoo ci fay. In huwa illa zikrun lil alamin, fàttali la pour àdduna. Da ngeen dégg, fàttali du pour fay, déedéet. Waaye pour lan la? In huwa illa zikrun lil alamin, dañ ko war a fàttali àdduna bi. Moo tax am ngeen responsabilité bu rëy tey. Alam bi bu mel nii rek jullit yi, parce que xamuñu lu ñu yor. Ñaata aaya la Yàlla ne lu mel nii, in huwa illa zikrun lil alamin? Ñaata aaya? Ñaata aaya Yàlla mu ne Alxuraan bi dañ ko war a jox àdduna bi, nit ñu tëdd di nelaw, parce que xamuñu li ñu yor. Ah, yaa gis jullit bu mokkalul Fatiha, kooku lan lay joxe ji ëllëg? Suñu Boroom nee na: wa ka'ayyin min aaya fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Wa ka'ayyin, bëri na, min ayatin, benn kéemtaan, benn phénomène, aaya, fi samawaat, ci asamaan la ko Yàlla feeñal, wal ard, wala ci suuf la ko Yàlla feeñal. Bëri na Yàlla nee na ma wane ay kéemtaan ne man Yàlla maay Yàlla, ma wane ko ci asamaan wala suuf, waaye yamurruuna alayha, nit ñi dañ koy romb far, wa hum anha mu'ridun, dañ koy romb fir, kenn du ko gis, duñ ko sax xool. Te bu ñu rombee rek sim taxaw, lii la la ñu ne gaynde. Bu ñu rombee càkkaaba taxaw, lii la la. Bu ñu rombee kankurang taxaw, lii la la. Bu ñu rombee taxaw. Waaye bu ñu rombee benn aaya min ayatillah, yamurruuna anha wa hum mu'ridun, kaa ñu taxaw. Allahu akbar. Fekk yooyu Yàlla daf ko waroon def, daf koy def pour lan? Pour ñu xam ne Yàlla mooy Yàlla.
Waaye kenn du jàng ci aaya yi, kenn du ci xalaat. Looloo tax mu alku guddeeg bëccëg. Da ngay gis ku dem dëj, dëj fekk buñ koy sang, fekk buñ koy sang, fekk buñ koy jullee, fekk buñ koy yóbbu ànd, fekk mu dem. Xool leen ni ñuy def néew, gas ba mu xóot, takk la, laxas la, dugal ci biir, suul ñëpp ñibbi. Loolu ku jóge foofu xamoo sa bopp, mais dootoo waarooti. Moo tax borom xam-xam yi ne wa kafa bil mawti waa'izan, ku waaruwul ci dee dootoo waaru ci dara. Xoolal doomu aadama ni muy màgg, da ngay judd nekk liir, quelque temps nga raam, après nga dox tuuti di jóg di daanu, après nga dëgër, après ngay dem di dem di dem di dem ba fa nga jóge woon nga delluwaat. Foo jóge woon amoo woon bët, nga delluwaat. Ne ñan jàggee wax ne ba ko yande o mi ma kadi téye leen ko, téye leen ko balaa ñu ni nga gis commencé di la téye, nga ne ñu lay yóbbu ndeysaan. Su yàggee dootoo mën a, da ngay tëdd, ñu fekk fa la di la puus. Fan nga tàmm? Parce que foofu ngay delluwaat, da ngay dem ba dootoo gis, dootoo dégg, mënatoo lekk yàpp, ba ñëpp dañ na, amatuloo dara, dara mënatuloo ko ndeysaan. Waaw, ku la nuyu nga ni mu ne kii kan la? Su nit ñi nekkee ci bëccëg nga naan waaw, daa leen lamp yi, une heure guddi jot na, ma de dem reeru ma, fekk nit ñaa ngi añ. Gis nga fa ngay delluwaat. Suñu borom loolu la wax. Loolu kéemtaan la. Ki la jële fii di la yóbbu, di la yóbbu, di la yóbbu, di la yóbbu, ne dinaa la rey, ñu rey la. Yàlla bu la nee dinaa la dekkil, doo ko gëm. Wala ah, xoolal li mu def lépp, mu ne dinaa la rey, ñu rey la, war dinaa la dekkal, Yàlla du mun a koy mënu maa dekki waay, waaye ban dekki? Daa ma ne zaama allazina kafaru an lañ qul bala wa rabbi latub'asunna summa latunabbi'unna bima te wa zalika ala Allah yasir. Ay seconde, xef ak xippi, wamtaazul yawma ayyuhal mujrimun, ñëpp jóg taxaw. Man marqadina haza? Yàlla mu ne haza ma wa'ada arrahman wa sadaqa al-mursal. Yéen yax yu fënax yi, kawar yi tasaaroo yi, yàpp yi ñokkatiku yi, jóg leen, ku nekk fi nga tëddoon rek nga ne bërëb daal di génn ci bàmmeel yi. Waaw, kan moo ñu génnee? Yàlla mu ne maa leen génne. Jeex na tàkk. Kon nañ góorgóorlu mbokk yi. Suñ borom nee na wa maa yu'minu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Gis nga, bëri na koo fekk ci jàkk mu ne allahu akbar, soo laalee fii, soo laalee fii, soo laalee fii, boo laalee fii, boo demee ci oto bi, boo demee ci buntu këram, boo demee ci taabal bi. Wa maa yu'minu aksaruhum billah illa wa hum mushrikun. Bëri na fii ku ne damaa gëm Yàlla, bu xëyee suba foog mu roose ndox buntu këram, foog mu sotti ndox ci oto bi, foog foog. Bëri na ku génn Sama paa bi saa yu jullee fajar rek ma gis ko. Kii ne fii benn bis rek ma xaar ko ci buntu jumaa bi ne salaamaaleykum papa, ban ñaan ngay def nii? Mu ne innaa a'taynaa, kooku sama benn kii. Ma ne ko lan? Innaa a'taynaa kal kawsar fasalla wala nasaan wala ko. Ma ne ko mais mu ne ma kii moom ko jox daal wax benn tur. Ma ne ko kooku bu mu la jox ak yonent bu mu la jox, ban moo ko doole? Mu taxaw di ma xool mu ne ah, ma delluwaat question, ma ne bi la yonent bi jox ak kooku bi mu la jox, boobu doole? Xoolal, ñemewul wax sax bu yonent bi ëpp doole. Ma ne ko waxal bu yonent bi moo ëpp doole. Ma ne ko léegi lu tax yonent bi jox la, kii jox la, nga jël ba su kii bàyyi ba su kii? Ah, yonent bi jox la nga bàyyi bosam, Sàmba jox la nga jël bos Sàmba. Léegi koo gëm ñoom ñaar? Léegi ñoo xam bu ñu jullee pare. Yooti mu tase léegi ñi ñeneen ñi moom man xaw ma boo bindee ci sijaada yi nga bind ba pare naan nii, lan nga bind boobu? Ah.
Fii si jaade bi loo bind? Xam nga loolu sànq lan leen doon wax ci xel? Xam nga ni fi amul xel. Ku ñëw ci taabal bi naan da ngay bind ba rek. Ay ku rek sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala. Nee na lii boo ko jàngee da ngay dégg, da ngay dégg. Boo bëggee dégg da ngay dem nga jàngi laa wax, toog nga gis sanuqri'uka fala tansa. Loolu tax nga dégg de. Foo ñu nekk ay nit muus yeewu. Waaye li tax bokkaale gi bëri mooy ñàkk xel rek ak yëfu dof yi ñuy def loolu ñu koy def. Ah, doonul woon yomb rek Yàlla mu ne yonent bi sanuqri'uka fala tansa ci nopp yi tëf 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 rek mu jaar jeex. Waaye ne ko yaa ayyuhal muzammilu qum qumil layla illa nisfahu aw inqus minhu qalil aw zid alayhi wa rattilil qur'ana. Lu tax? Inna sanulqi alayka qawlan. Nee na borom xam-xam nee na ñaari saqiil moo am ci Alquran: yawman saqilan ak qawlan saqilan. Soo bëggee mucc ci yawman saqilan, préparé ko qawlan saqilan. Soo jàppee ci qawlan saqilan nga mucc ci yawman saqilan. Yal nañu Yàlla wan dëgg moo saxal ñu topp. Asalaamaaleykum.